Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñu ay ñaari waajur, di nuyu presse bi yëpp nekk fii.
Gars yi nañu déglu waay.
Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di kontaan def invitation, yéen tam ngeen ñëw en masse, ñu ciy kontaan bu baax. Di nuyu sama nawle mbër yi nga xam ne ñoo bokk toog nii, comme ni nga wax rek. Sant nañu Yàlla ba nga xamante ni waxtaan bi li gën a am solo, suñu mbokk yi wax nañ ko, parce que boo gisee groupe bu toog, da ngay xam ne ñii ñoo bokk bëgg-bëgg. Bu ñu bokkul woon bëgg-bëgg, du ñu ànd ñëw fii. Donc ñii dañuy ñëw ñuy toog, mais bu ñu ñëwee ñu ñëpp toog, dafa wane ni rek ñun ñoo bokk bëgg-bëgg. Te tamit Sénégal ñu ñoo ko bokk. Dafay baax rek ñu boole ñu ci wala ñu génne ñu ci. Ñu boole ñu ci moo ñu nangul ñun ñëpp ay citoyen lañ. Ci dëkk bi lañ dëkk. Président daf ñu recevoir 8 mai bi passé, ñun mbër yëpp ñu ànd dem fa. Du mbër sax, monde de la lutte ñu ànd dem fa. Ba ñu demee, suñu ay bëgg-bëgg ñu wax ko, ñu ànd ak suñu njiit muy Bira Sène, suñu ay bëgg-bëgg ñu wax ko ni lii am nañ ko problème bii, am nañ ko problème bii, am nañ ko problème bii, am na ko. Président apprécié ko. Bu ñu xoolee, dafa am loo xam ne dafa spécial jour boobu président dañ ko defal, mooy palais de la République ñu dugal fa ay sabar. Jour boobu bañ commencé, maam Gorgui Ndiaye, suñu papa, suñu maam di bàkku, président dafa ne ana sabar, ñu ne ko mu ngi ci biir, mu ne dugal leen ko. Ñu dugal sabar yi pour la première fois ci biir palais, ñun ñuy bàkku wala suñu cosaan. Loolu dafa wane respect bi nga xam ne daf ñu ko jox, parce que ñun ñàkkuñu fula, comme ni ko waxee rek. Fii ñu ñëpp toog, on est parti de rien pour arriver à certain niveau. Ñun ñi ñëpp dañuy commencé zéro lañu, dañuy commencé journaliste yi yëpp dañuy commencé zéro, kenn xamul Boy Niang, kenn xamul Balla, kenn xamul Gris. Dañoo ñafe jaayante, moo tax ngeen xam ñu, moo tax Sénégal xam ñu. Donc bu ñu doonoon ay yambar yëpp doon ñu xam, wala bu ñu doonoon ay yaafus doon ñu teg fii, wala bu ñu toogee fii doon ñu déglu. Donc dañ jaayante moo tax ngeen koy gis. Bañ demee ñu wax suñu ay doléance, comme ni ko Gris waxee, président jàpp yëpp daf ko yitteem tamit. Ba ñu xëyee conseil des ministres, ñu gis mu approuvé yëpp, mu li ñu waxoon yëpp. Le fait que mu xëy ndax xëy ndaw yi, mu jox ñu ay quota comme ni ko Gris waxee, emploi yi mu jox ñu ay quota, sponsor yi aussi, société nationale yi nekk ci dëkk bi, mu jox leen ay, mu wax leen ñu jàpp ci làmb, 500 millions mu joxe promoteur yi pour promoteur yi tëgg làmb, pour booy yi gën a bëre, gën a bëri, parce que booy bu ñu bëree, il faut que ñu sant seen bopp, parce que ñu tamit affaire làmb nekkul mbër yu mag yi kese, mbër yu ndaw seen bopp, parce que ñu ñëpp ay mbër yu ndaw lañ déparé. Donc ak yeneen ak yeneen, côté santé bi, comme ni ko waxee, couverture maladie universelle bi mu installé ko comme kii ko waxee. Donc bu nit bu ñu defalee loolu, dafa baax ñun ñu sant ko, gërëm ko, parce que ñun du ñu ay baadoo la. Ci dëkk bi lañ dëkk, ku ñu defal lu baax dafa jaaru ñu sant la, gërëm ko. Ba jugee pare dañ ci dégg lu nekk. Ñii di génn di saaga, ñii di génn di wax ay wax, loolu jaru ko. Ñun ci temps bi lañ dëkk. Ñu ñëpp ay Sénégal lañu. Sénégal dafa am ay jikko yu bees yoo xam ne amu fi woon te dañ ko commencé gis. Muy benn suñu ay papa ak suñu ay yaay, nga gis ki nekk PS, ki nekk PDS, da doon kaf di ree. Bu jour vote jotee, ñu ànd dem vote, ku gañe ñu xam yaa gañe. Bu ñëwee kër gi ñu añ kaf ree waxtaan. Léegi nag amatul loolu. Léegi fii laa far, faroo ci man, dama lay saaga ndey, dama lay bind ci internet bi wax lu loolu neex, du noonu. Affaire yi ñu ñëpp ñoo bokk ndey, bokk baay baay.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñun ñi nii ay adversaire lañ. Am nañ ci war a bëri léegi, bu laa ma jotee dañuy bëri xeex, am négocier de. Mais ñu ngi nii toog kaf wax waxtaan, parce que jàmm ci la lépp xaj. Ñii nii jàngal la. Ba pare affaire bu amee léegi ñii combat bu jotee da ngay faral Balla, ñii faral Boy Niang, ñii faral Eumeu Sène, te ñooy bokk benn kër. Da ngay gis benn kër, ñii faral Balla, ñii faral Modou, ñii faral Eumeu Sène, am na.
Dëgg la.
Waaye léegi lu tax mënuñoo nangul ne bu politique amee ñii faral ñii faral?
Dëgg la.
Lu tax mënuñu ko nangul? Sénégal dëkk jàmm la, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Wala mbër moom du citoyen ba mbër bu génnee na man fii laa bokk wala loolu rek dañ ko war a saaga ndey? Non, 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 waru demee noonu, waru demee noonu. Ñu ñëpp ñoo far. Politique am na quoi, parce que politique benn moment la rek, mais politique du àdduna bi yëpp.
Politique benn moment élection day jékki-jékki ñëw, ñu dox ci, ñi def seen campagne, ñi bokk comme mais du life bi yëpp moo nekk politique. Élection yi bu passé, après ku ne da ngay dem continuer sa liggéey. Mais boo bëggee am dara sa life, da nga koy ñafe pour am ko comme naan. Mais nekkul ñun élection moo ñu may dara, parce que ñun ñi ñëpp toog ñu ngi sant Yàlla. Réew bu ñu bëgg a tukki dañuy tukki, sant Yàlla bu baax. Bu génnee oto yu baax ñu yor, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan mu yokk ko bu baax. Suñu kër ñoo ko yor ak suñu ay famille yëpp, di dimbali suñu ay famille, di jaayante bu baax a baax. Kon ñun kenn mënuñu jënd. Dafa am moo boobu dama koy dégg mu may metti bu baax a baax: mbëri dañ lay jënd, mbëri amuñu kóllëre. Non, non, mu demee noonu. Ñun kenn mënuñu jënd, suñu prix kenn xamu ko. Non, amuñu njëg, suñu prix kenn xamu ko comme naan. Dafa baax rek ñu gis dara rafetlu ko, apprécier ko, wax ci. Wala ñu gis dara rafetlu ko, wala nit jàppale ñu, ñu taxaw jàppale ko, loolu la rek, àdduna noonu la. Mais bul gis ni kii faralu ma rek, le fait que moom dama war a génn saa ko indi wax ko ñu ñaaw. Loolu demewul noonu, loolu demewul noonu. Ba pare beneen affaire mi ngi ci mooy kilifa diine yi. Sénégal dañ xam ni ñëpp réewu tarixa, ku nekk am tarixa boo bokk. Dañuy dégg léegi ñuy war maa kilifa diine yi daal, kilifa diine day wax daal, nga gis koo xam ne ci commentaire nga lire commentaire bi sax da ngay am gàcce ci kilifa diine boo xamante ni ku war maa la ci dëkk bi. Loolu ñun jeunes yi ñu ñëpp dañoo war a bàyyi loolu, parce que àdduna demewul noonu. Ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais bu élection jotee wala politique jot, damay nangu yow Balla ñoo bokk ndey baay wala ñoo bokk làmb ji, dama nga far fu la neex, ma far fu ma neex. Li may ñaan Yàlla mooy bu ñu yegsee ma gay la wala nga gañoo. Bu ñu paree ñu kafree naan doo ataaya, loolu mooy Sénégal, ñun loolu lañ mës xam. Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Président dafa nekk nit koo xamante ne dafa jàppale làmb.
Wallaahi.
Li mu defal làmb ni ñun ñi ñëpp buñ ko waxee buñ ko waxul, président ñaata ñoo fi jaar? Kan moo woo sponsor ne jàppale làmb? Wala nga jël 500 millions jox ko promoteur ne ko tànn dëgg nga te defal ñu ko. Mais duñ ko di defaree, yow tax duñ ko remercier, lu tax duñ ko sant? Ku wax ci Macky Sall dara, yow yaa nekk ku bon, yow lañ war a saaga. Boo waxee keneen dara, ñu ne yow yaa baax, yow yaa nekk nit ku baax ci dëkk bi, yow yaa ànd ak peuple bi. Non, non, demul noonu. Dafa am ñaari parti ba ñett ba ñeent, ñii far fii, ñii far fii. Léegi nag citoyen lambda bi da nga koy bàyyi moom mu xool ko doy rek mu far fa. Mais ñun ñi pare wuñu kenn ne la kaay far bi, déedéet. Dañu am droit rek gis nit mu jàppale ñu, gis nit li muy teg, pas yi muy teg mu rafet, gis ni kii buñ ko jàppalee dëkk bi na dem fenn, ñu ànd ak moom. Jàppale ko. Yow tamit am nga sa opinion bopp, nga gis ku la doy, nga ne man kii moom doy, gis naa ne kii su ma ko sànnilee carte kooku dina am dara, ma ànd ak kooku. Ñun tamit dañ la koy nangul. Mais ni la ko nangalee, ñun tamit nangul ñu, bu gisee kenn suñu xel dal ci moom, ñu ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaw, loolu la de.
Dëgg la.
Loolu la.
Dëgg la.
Waaw, boo waxee ni man ku ma neex la àndal, waaye yow boo ñaar doo ànd ak kenn, yow Balla yow doo ànd ak kenn, yow da ngay toog rek di xoole. Non, non, ay citoyen lañ, boole ñu ci dëkk bi. Am nañ droit gis ku ñu neex rek ñu ànd ak moom. Mais lépp ñu def ko ci fo ak ree. Sénégal, politique, c'est pas la fin du monde. Dañuy politique wala élection lay def vite fait rek. 2024 la mu vite fait rek mu jeex, après gars yi dañu xool ku ne da ngay continuer sa liggéey, comprendre ñu bokk ndey, ñu bokk ba xam ne dëkk bi ñoo ko moom. Gis nañ tamit ay manifestation parfois mu am ñuy dajji ay boutique, ñuy yàq ay affaire, te loolu jaru ko, jaru ko. Am na ñoo xamante ni dañuy profité pour dara am pour ñu mën ci profité yàq ay affaire. Gis nga kenn dootul liggéey, suñu booy yi nga xam dañu yor ay cag-cag sax di wut benn 1000 francs wala 2000 pour yóbbu seen kër, duñu liggéey. Suñu yaay yi ñu yor cantine yi, suñu grand yi, suñu frère yi, kenn mënul dem liggéey.
Wallaahi.
Loolu tamit baaxul, ñu téye en otage dëkk bi, xam nga loolu métti na quoi, loolu naajul. Nañ xam ne politique c'est éphémère, dafay jàll mu dem, ku ne xool leneen. Ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baax, xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Te Sénégal mënoo ci génn ñun ñi toog muy mbëri. Du wax ñun ñi toog sax, mbëri mënoo cee génn Sénégal, parce que dafa vague, ñu ñëpp ci bokk. Mënoo ñu cee génn, dañoo am ay citoyen, am ay caractère de bu élection jotee dañuy dem voter, wala bu ñu demee voter ci ligne bi day def ay bulletin yi, non, non. Day choisir suñu candidat ku mën ci doon.
Ndeysaan.
Mais nangul ñu ko rek parce que ñoo bokk ndey bokk baay. Mais comme ni lay nangulee nga faral Balla wala nga faral Modou, nekkul yow nga faral Modou rek suñu gisee maa yow dañoo war a guerre, du noonu.
Dëgg la.
Kon am nga droit far fu la neex, comprendre. Loolu mooy am solo loo xam dañ ko war a message bu ñu war a lancer pour ñëpp dégg ko. Le fait que nag Sénégal dafa toll foo xamante nii boo waxee dara ñëpp ñi ñu ngi lay saaga, ñi ngi lay wax ñu naaw, ñu xam ne ñun ay borom njaboot lañ, ay responsable lañ. Te fi ñu yegg fii ñoo fi ñafe ba yegg si fii.
Wallaahi.
Donc nag dañuy am responsabilité gis ku ñu neex ñu ànd ak moom. Comme su ma la doon ngeen nangul ñu ko nag, parce que ñun tamit dañ leen nangul ngeen gis ku leen neex ñu ànd ak moom. Après luy partagé nit ñi mooy élection jot, ñu xool kii gagné, Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko xam. Mu gagné dëkk bi, nekkaat ci jàmm ju continuer. Loolu laa amoon mooy wax, maa ngi sant ñëpp. Di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm comme daal. Mais di wax ne daal boo gisee ñu toog ñun ñëpp, dafa nekk loo xamante ne dañ ci ànd engagé ko. Parce que ñun ñii fii duñu ay ragal, comme naan te kenn du wax ni suba nga wax leen. Ay frères lañ yoo xam dañoo engagé wu ci benn mbir. Yaa ngi dégg, ñu gis président li muy def mu rafet bu baax. Nekkul wax ji boo ñaa moo koy wax wala Balla koy wax wala kii koy wax. Wax bu ñu toog ànd tëgg ko, ñu ñëpp ñu bokk ko. Donc naan bu ko bokkul woon fii kenn du ñëw, parce que xam nañ lan mooy jotaay bi. Ñu war a jàppale président ndax lu naaj bi muy def.
Ñu ko war a jàppale réalisation yi ñuy def, ñu war ko jàppale ndax Sénégal émergence pour mu continuer ak liggéeyam, incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Jaajëf, merci beaucoup.